Ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko, da ngay def dara nga yaakaar ne da ngay yàqal nit ki, fekk Yàlla suñu borom foofu la koy baaxalee. Dañoo programmé woon indi Adji Sarr pour yàqal Ousmane Sonko, far sénégalais yi gën a bëgg Ousmane Sonko, gën koo honoré.
Dëgg la.
Ñu barricadé ko, xale yi di ko ziar, ñu salteel ko, ñu sellal ko, tubaarkàlla macha Allah.
Jamono ji daaw.
Maa ko Heure bii daaw lañ ko barricadé.
Waaw. Daawati Waaw.
Ko nekkoon ministre de la justice. Du moo ko barricadé wu ne ko tu ne sors pas chez toi. Teg ko boole kook ay garde, mu ñaawal ko nag ba mu ñaaw. Garde yi ci buntu kër ga, tubaarkàlla, foo romb seen mété yeeg mëq doom yi, tubaarkàlla macha Allah. Ñu barricade rek ba buntu kër Ousmane Sonko ba. Te Yàlla suñu borom te ka fa nekkoon tey nekkoon ministre tey tam ñu ne ko toog sa kër. Tu ne sors pas à la mosquée, tu ne vas pas à la boutique, tu ne vas pas à l'école, tu ne vas pas nulle part ailleurs. Yàlla suñu borom dafa àtte. Parce que Yàlla suñu borom nii lay doxalee, parce que ñoom boo xoolee seeni mbir ci saa su ne nga xam ne nit ñu ànd ak Yàlla suñu borom lañ. Ay nit ñoo xam ne ñu gëm Yàlla. Bi ñuy ñëw Sénégal, dañoo ñëw indi ñu dara ndax bëgg a sauver Sénégal, gis nooteel gi fi nekk.
Nooteel gi ci nekk.
Ñu bëgg a ñëw taxaw sauver Sénégal, moo tax Yàlla daf leen di may ndam. Ousmane Sonko nag sous contrôle d'Afrique. Billahi wallahi.
Gis
Maa ngi ànd ak 10 000 taalibe, 10 000 milliards taalibe jinne. Ousmane Sonko ngi ci 3000 milliards taalibe jinne. Barki Nabil Moustapha. Ma ànd ak ay jinne armée de mer, ànd ak ay armée de l'air, ànd ak marine nationale, tubaarkàlla. Yow xam ne ban seetkat moo fi taxaw di fëgg dënnam naan maa dàq seet sur l'air, dàq seet sur terre? Tubaarkàlla macha Allah, je vois dans l'eau, je vois dans l'air.
Sa Vendredi sa vaar ñëw ci émission yi nga xamante ni day nekk ci ginnaaw.
Maa la ko wax.
Waaw, Vraiment.
émission yi nekk ci ginnaaw vaar yëpp dinañ ko programme bi. Liggéey bi moo may xaw a xoj. Maa ngi ak liste yoo xam ne macha Allah, seet beeg yooyu noonu yëpp. Mais vaar yi ci boppam, ñi nga xam ne ñoom laa jëflanteel ba ñu teg seen bët, waaye yooyu tamit ay am na leen loo xam ne tamit du ay meew. Nee naa leen amul kenn ku may seetal ci àdduna boo wax leen ne nangam, wax ma nangam wala lan mooy sa soxla. Barki Seydina Mouhamed, soo ma joxee sa tur, sa turu yaay, jox ma sa date de naissance ak say at, ma adat ko, wax la lu dul dañ ca bit ba lay jàll. Te yaakaar naa ba ma ko dalee wax ba tey musaguma dégg ku ne c'est pas vrai. Seet maa ko dàq ci àdduna. Billaahi wallaahi, ay rawaanu ilimaan laa am. Nee naa la sëriñ si dañuy tëjoog fu ne di werd, di wut ay rawaan ak di wut ay sëriñ ak di wut ay lu ne, mais man ay rawaan ñoo ma toppal sama bopp, xaar ma avant may juddu.
Kon lu xew Côte d'Ivoire ci Ousmane Sonko bettu la.
Déggoo li ma wax, musuma bett, parce que Ousmane Sonko dañ may wan ci moom. Ousmane Sonko dañ may wan ay jàngat ci réew mi. Yow tamit xoolal li ma fi jot a wax.
Waaw, bari na.
Li ma wax ci réew mi ba may taxaw naan Pape Cheikh Diallo il est malade, yaakaar naa ne am na 6 mois.
Mu weddi ko.
Mu génn weddi ko. Fii la mujjee.
Feeling Dakar.
Ba may wax naan sotti Nabou Leye ak yeneen ak yeneen, yaakaar naa ne leer na.
Waaw.
Dafa am damaa ànd ak ay rawaxaanu ilimaan yoo xam ne dañ may wan. Waaw, dama ànd ak ay loo xam ne dañ may wan, te lépp lu ñu ma wan ci réew mi, tubaarikàlla macha Allah, dama ci teg sama bët. Ousmane Sonko dañ maa war ak ci moom ba ci Jomaay mii. Ba may taxaw naan rawaana ko jox bale bi, ba tey ku ma wet.
Waaw, amul.
Ana ko ko jox bale ba du génn.
Waaw.
Barki Seydina Mouhamed, nañ ko wër partout dans le monde, doo gis ko ko jox. Ousmane Sonko, Jomaay, rawaanu Sénégal moo ko nangul. Jinne yi ci réew mi, rawaan yi ci réew mi nangul Ousmane Sonko, nangul ko. Ndax lan? Yàlla suñu borom li mu def ci moom, bu am diine, am l'islam. Nee naa la c'est la première fois ñu gis président boo xam ne bu falu Sénégal te bokkul ci lobby. Ci lu ma gis moom, naw ma kenn lobby nga ku bëgg doon lobby nag doon la lobby, waaye man demal ja.
Eh, gisoo loolu quoi.
Tubaarkàlla macha Allah. Man ja tukulóor wàlli wàlli yàbbe bi seet naa seet naa bi surtout Soundiata Keita bi, tubaarkàlla macha Allah.
Borom si
Soundiata yi sama maam moo terrassé woon suma yoro carte le roi di soso kooko yoroon jinne shayatin yu muy naan dalee direct doomu aadama, tubaarkàlla macha Allah. Soundiata yi sama maam, te li ma gis laa wax. Maa ngi doog a gis président yu seen loxoy set wecc, bokkuñ ci dalaay lobby. Man de maa ngi koy doog gis Sénégal. Ku ne nag lobby nga nag, bu la neexee nga jël, waaye man de man wali wali yàbbe sel naa seet naa be bii jattu couleur, man maa ngi koy doog gis. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Te yaakaar naa ne seen vision ak fañ koy teg ci Sénégal, Sénégal bu neex, Sénégal bu yees, tubaarikàlla macha Allah, dëkk bi neex, moodu moodu yeeg faatu faatu yi ñëpp ñibbi si Sénégal ji bang jëmbeelu, tubaarikàlla macha Allah. Suñu or am fi, suñu richesse am fi, suñu pétrole, suñu zircon, lépp. Te démb rek la kii doon wax démb ci émission bi, nee na engrais bi doon jar 17 500. Xale yi ni ñuy focus ci lii. Ana patriote yi?
Di wax ci
Du ñu bàyyi sawkatu lan bu génn ñu may la buzz.
72 heures la.
Ñu 72 heures la fekk nga xewu ba mel ne fël-fël, ñu mayaat la buzz. Nañuy wax ci liggéeyu gouvernement bi.
D'accord.
Ay waay, nañuy wax ci liggéeyu sëriñ bi.
D'accord. Contre dialogue.
Ah, saako engrais baa ngi noonu 17 500 tamit ba 1000 francs.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, xanaa ñi tamit toj nañu réew mi.
D'accord, contre dialogue bi, Bougane génn na moom. Yow loolu leer na la sax que ni bu Ousmane Sonko génnee 2 heures, 17 heures mu génn. Contre dialogue bi dem ba wax ci mburu mi. Ban jàngat nga ci am?
Abdou Khoudia, man Damaa jommi opposition yoo xam ne amuñu benn argument. Da ngay bàyyi ba sa naw la génn rek nga génn.
Da nga jàpp lu ñuy wax amuñu argument.
Mais amuñu benn argument. Yow chaque jour sa morom day génn nga génn.
Ousmane ñii nag dialogue, yow nga génn na contre dialogue.
Waaw.
Contre dialogue mooy lan? Dama lay laaj, contre dialogue mooy lan? Da ngay bàyyi ba jaan romb ñu nga topp ca watit ba.
Est-ce que nekkul politique comme ñoom ñoo fi opposant yi.
Xam nga tey jii Bougane tamit ndeysaan, xam nga nii la fi defoon ba xale yi tuddee ko pa nen. Génnoon na ci nen yi, léegi mi ngi ci mburu mi naan Europe ak France benn mburu 1 euro la.
Un euro,
650 nga koy tëkkaleeg Sénégal ci kilo mburu 30. Xam nga nii lay def rek, tubaarkàlla, ba xale yi 72 heures leen. Gis nga nit ki boo nekkee ci réew nga ne da ngay opposé, da ngay demal ak sa xelu bopp, di waxal sa bopp comme ni ko Ousmane Sonko defee, taxaw samp boppam ba dëggal boppam ba am li mu am. Mais munoo toog ne da ngay opposé, yow toujours sa naw la ngay toog. Bu ñu nee dialogue nga génn ne contre dialogue. Bu ñu nee nangam, bu ñu nee xëy gauche nga jaar di droite, ndax lan? Di Sonko Sonkolu te munoo fexe ba doon Sonko ci réew
Est-ce que nekkul opposant moo tax waaw?
Mais fay kan mooy opposant?
Moom jàpp na ni moom mooy fi opposant bu mag, Bougane.
Kan moo fi?
Bougane.
Kan moo fi opposant?
Waaw, Bougane loolu la jàpp ba saa su génnee moom mu génn.
Laa bëgg a xam. Mais nan la ñuy opposé? Que ban opposant la? Fii opposant amu fi.
Da nga jàpp ne amul argument Bougane.
Barki Nabil Moustapha, amul benn argument. Xam nga man su ma doon digal Bougane Gueye, lan laa koy digal?
Mooy lan?
Xale la, jeune la, te tubaarkàlla macha Allah, dafa góorgóorlu ci réewam ba marqué empreinte am. Créer ay emploi am, toog di liggéey. Macha Allah, na continuer ci liggéeyam boobu, mu focus ko te bàyyi politique bi te xam ne amu ci avenir.
Ah bon?
Déedéet, lii moom maa ko wax.
Ci wàllu baatin.
Billaahi, ci baatin laa ko teg. Xale la, Yàlla suñu borom may na ko, ndax bu ko neexoon mu yor ay milliards am génn dem, mais dafa toog liggéeyal réewam, créer ay emploi, créer rajo, créer télé, jël ay nit ñoo xam ne di leen fay, defal leen ay contrat, di focus. Mais na focus ci liggéeyam te xam ne lii moom ci côté am gisuma ci loo xam ne mucc. Nit ku baax la nag.
Moom
Créer na doomu nday Fat Fall Ballaa ko boobu. Créer na li nga xam ne ay emploi, mais gisuma vision. Sama vision bi, sama gis-gis gii nga xam ne ku ma dut baaraam yow la, gisuma ko ci politique. Waaw, gisuma ko ci politique. Te xam nga waxoon naa la yeneen ak yeneen, nee naa la di gis naa ñeneen ñu nekkoon ci opposition parti ñoo xam ne tey dañuy xëy dagg seen nombo tànk fee ca assemblée te dañuy ñëw rejoindre Ousmane Sonko, ànd ak moom. Yàgg naa la ko wax de. Te dama laa waxoon ba wax la tur, waaye dinañ ci yegg.
Dinañ ci yegg.
Waaw, ndax réew mi fu mu toll nii, tubaarkàlla macha Allah.
Yaa ko
Da nga xaw a péngi say cër, waaye nag tubaarkàlla danañ ci yegg.
Neexul, waaw, vraiment.
Waaw, naa cette vision te Yàlla suñu borom mooy ñu def visionnaire, yabal ñu suñuy 40 at, tubaarkàlla macha Allah. Boole ñoog suñuy rawaan yoo xam ne tubaarkàlla dañuy liggéeyal, di ñu wantu ñuy gis. Incha Allah, te ku ci nekk loolu nga ñaan Yàlla. Sëriñ ci sax rawaan rek lañ bëgg. Te man moom tubaarkàlla macha Allah, bu dee rawaanu ilimaan yi. Jënd mer rouge ak arabe yi.
Arabe yi.
Tubaarkàlla, nee naa la sama rawaan ba mooy la présidente des jeunes musulmans du monde. Tubaarkàlla macha Allah, zam ziza bu guddi jotee ci ndox mi lay fanaan ba fajar, teg la samay tànk.
Teg la say
Mu jox ma lenge bi, jox ma couronne bi, dama doxalal.
D'accord.
Tubaarkàlla macha Allah.
D'accord Ngoné, loolu am na solo. Man it donc émission bi may def mbégte la ci man parce que chaque ajuma nga diggee fi ay révélation ne xool leen du yàgg dara di ngeen ci teg suñu bët, te noonu lay demee.
Incha Allah.
Donc ci cadre Ousmane Sonko rek, je pense que ni loolu leer na, ndax yaa fi toog vraiment ne xamuñu ko. Dinañ xoole ba waa.
Dañu bëgg a politique, Mais gisuma seen vision ci politique de.
D'accord.
Te baa xam nga ne opposition fii Sénégal, baa xam nga ne ñoom ñëpp day mujjee daanu toog.
Ah.
Waaw.
Toog bañ a
Wax naa la ko, dañuy toog ba amuñu dara, parce que opposition boo xam ne Abdou Khoudia, boo leen xoolee ñoom ñëpp ci nguuru 1960 gi ba tey lañ Jeunes yu bees yaa ngi ni, xale tout frais yi ñi ngi nii.
te ñu nekk.
Xam nga wax naa la keroog, nee naa la Anta Babacar Ngom.
Waaw.
Macha Allah, muy xale di jeune, mais na bàyyi paawu ancien gloire yi.
Daa am ay ancien.
Non, ancien gloire yi lay àndal. Yow Anta, discours am bu am doole bii.
Waaw, vraiment.
Anta nga nekk xale, macha Allah, Yàlla may la ci wàllum communication sa wax fasaa. Même bu dee donte bokkuñoo ak moom, mais Anta Babacar Ngom, man lu ma waroon digal, na bàyyi kulunaa yi waay, na bàyyi ancien gloire yi waay, na bàyyi ancien recueil yi, tubaarkàlla.
Tout à fait.
Kon ko loxoom set na te muy jeune. Anta Babacar Ngom, damaa bëgg na ñëw tàllal loxo Ousmane Sonko, ñu ànd defar Sénégal.
Loolu nga bëgg.
Waaw, loolu laa bëgg. Te bu ko defee Yàlla suñu borom da koy dimbali. Am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom doo dem.
Pourtant am na sénégalais yu bonk yu ko yaakaar.